Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom. Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet?
Ginnaaw bu Oustaz Modou Fall yëkkatee ay kàddu xas ñi nga xam ne mooy patriote yi, di leen wax ni moomu leen réew mi, dem leen liggéey moo gën ci yéen ni ngeen nekkee. Képp ku jóg rek ngeen ni bokku ci woon ci projet bi, kooku warutoo boole ci projet bi, rawatina géwél yi nga xam ne projet bi nanguñ kenn ñu laal géwél yi. Li ñu wax mi ni géwél yi bu leen kenn may, bu leen kenn wax. Kii di Oustaz Modou Fall nag dal na leen ba patriote yi tontu nañ ko. Kon nañ déglu kii di Oustaz Modou Fall te ñëwaat.
Wax ak Oustaz Modou Fall mii, gis naa aw Oustaz Modou Fall aw in waxu la dii doon fecc mi niix na rek une xaaral ma sallar ñi ko. Ab ustaas ba war a modéré la, parce que ab ustaas baa xamante ne ñi laa déglu da përëy te ndaw yi dañ see ëpp. Te ngéwal gi ngay wax, ngéwal googu ay gor laña. Man duma géwal, ma baay dub géwal, maam nday dub géwal, waaye dama dëkk ci géwal. Aha kay, dama juddu nag géwal yi di ma taggal may ndey, di ma taggal may baay. Bal yaakaar ne nag aw kase a mën a wax, mënulaa wax. Ustaas dañu ko séentu si ma yor puso la ñaw fa xotteeku. Waaye yow ustaas baa xamante ne télé rek laa la toog la welti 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 ba say wax ëpp. Ana yoonu Sonko si ngéwal gi? Ana yoonu président Bassirou Diomaye Faye si ngéwal gi? Baa la wax kay, waxal say wax. Gis naa baa nee faale wooña, ñun faale nañ ña, te géwal yi tamit dañ ña faale. Gis naa say wax yiw la wax ala waxi rajim. Te Yàlla mi nga xamante ne aw jàngal nga, jàng nga si lu jëm si Yàlla, bëgg noo yóbbu ñun ndaw ñi si Yàlla, au moins jéemal u nekk ab puso la ñaw moo gën si aw. Waaye toog si télé yi la welti welti rek, wax a wax a wax ba wax la ëpp. Li wax nii da ëpp. Fii gisuloo sénégalais yi, rawatina ak patriotes yi, génn naan géwal yi naa, géwal yi naa. Bàyyil sa liwu la def, bàyyil jamba jeeg jaxase geeg manipuler gi. Saw yoon nekkul si Ousmane Sonko ak Diomaye. Faral fi wu far, wane naa ka, xam nañ ka. Yow ngal la nekkal si li wu nekka. Waaye tey ah lan laa bëgg a def, mettre les personnes en mal ak géwal yi fi nekk. Géwal yi nag loolu mënta ne, ndax nag fii juddu bu rëy, nday ak baay, ful ak fayda boroom. Waaye géwal yaa ngi sa biir. Bal yaakaar ne rek aw a mën a wax. Oustaz rataxalal, waaye di welti welti rek, fecc mi niix na rek u ne xaaral ma salar ñiku, waa wax ba saw làmmiñ naaw. Lii lan la? Yoonu Sonko ak Jomaay, yoonu seen yoon nekku ci ngéwal gi. Ñooñu raw naña la de, bëgg naa ña oola sax te mënulaa kaa am. Ba waxee lii tey ba subaa wax lële lële aw may nu te wula rataxal. Ustaas ba ñàkk a xamadi nag sa bopp laa xamal sa bopp moo gën dox doxab ustaas, wax waxi ustaas boo tëddee nelaw këla këla bëggoon gën laa bëgg. Waaye welti welti rek ba kañ? Aw a safadi nag. Waaye bàyyi liw la def bal mettre les géwël ak sénégalais yi en mal. Géwël yi ala kulli al dañ fee ne, ndax ñoom ñaa yor xibaar gi nga xamante ne ñun xamuñu ko. Géwël yi lu ñu xam moo ëpp sa aw li wu xam. A ngi toog foofu naan géwël yi ne ne géwël yi nana naa di dëggal wax bay fa gësab dënd kaa fi gën a mën a wax. Waaye may nu waay. Ah, ba tey dama des si oustaz Modou Fall. Ba fekkee ne ab ustaas la, emal si kuddu ñu yem ñu eb la si geet. Ustaas dala xam ne ab ustaas laal, mais ustaas baa xamante ne chaque jour a ngi si télé yi, aw sa temps antenne gépp ab la gaaral wax ja naxari te wax ja neex alab sarax. Gis naa Sénégal gi kaa fi wax benn mën na la wax fukk, mais temps boobu nun amatul ka. Temps bi wu daan am di toog si télé yi asab koppati la yëngal gauche la yëngal droite, boogub temps sénégalais yi amatuña ka. Li la war moo la jiima rattaxal fiw far far nga fa, ñëpp a xam nañ ka. Yow nag mënulaa mettre en mal les sénégalais di ñu manipuler parce que tu n'aimes pas le gouvernement actuel. Impossible, mënuta nekka. Soit tu restes oustaz que tu es, soit u nekk daggasante, parce que léegi xamatuñu ab la laal. Benn ñaar ñett a ngi jiima créer la permettre la xamante ne da la indi ab polémique, duñ la si bàyyi nag. Gis naa bip bip foroxal fekk na nun ngemb nanu ba yàgg. Oustaz gënu laa fee am ay xam am xam-xam, ñëpp am na ñëla ëppam xam-xam te doo ña digg ña wax. Ñaa ngee xool avancement peuple bi, jéema la génne say caaxaan yi wu nekkee. Fecc mi niix na rek u ne xaaral ma salar ñi ko.
Waaye oustaz, yow tamit lan moo la sa problème? Tu ne peux pas digérer Sonko, tu ne peux pas digérer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne u em si geet ñun ñu digérer ña digérer le peuple, mais pas u la manipuler de gauche à droite. Toog la jaay alam nasara, te alam nasara bi wu la wax yépp am na laa xamante ne jéem a mettre les mal la les gens en mal mënut a nekk. Sa alam nasara jim ka lijjanti moo gën. Nit ñi ña ngi sonn ba la bëgg a dee, ña ngi si hôpital yi, ña war ña dimbale. Ba fekkee am naa sagarab 500 000, demal sa hôpital ya wala si daara gi au moins, ndax ndonga daara laal. Waaye kenn xamul lii lan la. Ba jógee rek toog si sa temps d'antenne rek alay gaaral nit ñi, talatuñu ab gaaral fii. Kaa fi gaaral benn mu gaaral la fukk. Ousmane Sonko, Diomaye laa la bañ a digg di dañaa digg par force ñaa la gouverner. Qu'est-ce que c'est que ça? Ay non amerde. Gars yi, sa bëgg-bëgg-bëgg sénégalais yi, bàyyi leen xel si li may wax te ngeen partagel ma vidéo gi, ndax nag lu ëpp de la tuuru. Te it xool nañu ba xool ne benn arma lañu am, muy ki nga xamante ne amaana dañ ko buuxal ay koppar, mu toog si plateau yi naan ab soi-disant oustaz la. Doop oustaz, man moom doomab oustaz, parce que Serigne Babacar Sy doomab oustaz. Oustaz du mel ne aw oustaz dala màndu, bët ya gàtta, kàddu ya gàtta, te wax ji amab xorom. Yow du amuloo xorom, amuloo dara. El Malick Ndiaye bëggula xam moom it. El Malick Ndiaye moom ëpp la fulla, doomu jolof jolof bi ëpp la fayda, xam li ko war te mu ngi koy def. Ah, yow yaay ginaar dàq sa soxla, waxaale dàq ginaar waxaale sa soxla. Ay ca toogal xaar. Gis nga yow liñ la may da ëpp, liñ la may mu ngee tuuru. Yow nag la ñu yónni, yow yaay toog mettre nit ñi en mal, maanaam jël géwël yi, jël sa benn xeetu manipulation, toog ci télé yi di ko wax pour que géwël yi mën a fippu. Géwël yi, sénégalais yi ñoo ñu bëgg. Fii géwël bu fi tëgg, géer gi moo koy demal. Géer bu fi tëgg, géwël yi ñoo koy demal. Sa communication baaxul, sa communication baaxul. Alaw géej aw yiit laal maa ko wax, man Kërëbës maa ko wax. Demal cour de la les police et gendarmerie, demal cour de la Haye. Yow Modou Fall, yaa ngi ñuy gajj. Yow benn ñaar ñett rek nga toog ci plateau yi am Ousmane Sonko jàppal Jomaay. Gouvernement gi mooy moo lay métti di métti sab xol. Ala kulli al dala dem, doo yàlla doo yonante. Nit njaay kundung nga, xalimay nit yàlla moo ko defar, yow yoroo xalimay nit. Gis nga El Malick lijjantiw la, te ñii amul fukki dërëm fi ñu toog, ñooñu ay gor ay garmi lañ, ndax kenn buuxalu leen ay koppar ñuy wax, dañ ko def ci seen ay propre gré ak gëm seen dëkk, gëm seen réew. Bokkuñu ci woon ci ñii di won na koppari Sénégal, mais aw daxa bokk ci ñii di won na koppari Sénégal. Moo tax u nekk la wax, maa ko wax man Kërëbës. Gis nga bal boo wax nag na la leer ne bal dina la fekk fi wu toog. Yow yaa safadi, jàpp Sonko guddi, jàpp Sonko bëccëg, moo lay déranger nag. Ku sell ki moo lay déranger. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, aha kay, li nga wax moo nekk dëgg, dama la koy dëggalal ci sa biir wax, ndax xaw nga ko maquiller noonu pour yow yaa gën a muus nit ñi, naan da ngay communiquer jéem a maquiller. Waaw président, ab réew 5 ans du ko defar, faaw ñu may leen temps. Gis nga yow muusuloo daala muus muuslu fi wu far wane nga ko ba pare, maanaam daxaa demle ba pare, desal fi wu far. Waaye loo génn wax ci plateau yi, ñun demuñu ci ay plateau, ñoo ngi suñuy téléphone. Tey téléphone yi dinañ ci wax ba teeral, wax ak yow directement, kenn du la wax ak man, du ma wax ak yow indirectement, directement. Yow Modou Fall oustaz soi-disant, direct la ma laa indesté, doo dégg ma saaga la te dinaa la wax ay fulla. Yow amal fulla, xam nga la nga war a wax ba wax ka. Ab oustaz laa, bisimilahi rahmaani rahim, du loolu laa mën. Ah leneen ak leneen, jiim ka jàngal gune yi ña bu dugg si ñay boppa te bàyyi rajjem bi. Sonna nanu si amee naanu bàyyi nox nub réew ba bëggulee u dem Haïti toog fa. Waaye fii Diomaye mooy président, Ousmane Sonko mooy doxal. Demal cour de la Haye nag.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Oustaz Modou Fall wax li nga xam ne mooy patriote yi, dafa mel ni naqari na trop ñi nga xamante ne nii nag ñoo di patriote yi. Mu nekk lu doy waar. Ñi nga xamante ne nii nag ñoo di patriote yi tey jii ñi ngi génn di dal ci kaw Oustaz Modou Fall bu baax a baax a baax, di wax ni kii di Oustaz Modou Fall li nga xam ne moom la wax dara warulu ko du poosam wala ñi nga xam ne ñoo ko daan may dafa jeex la. Ñenn ci patriote yi tamit naan ñi nga xam ne ñoo ko daan jox ñoo koy wax loo moo tax far force day wax. Ñenn ñi di ko xas di wax ni kat lii kat du cëru oustaz te moom la ki nga xam ne mooy Modou Fall di def. Fi ñu toll nii daal dafa mel ni Modou Fall patriote yi ñu ngi koy dal bu baax a baax a baax ci ginnaaw kàddoom yi nga xam ne génn na ko yëkkati ko dal ko ci kaw ñi nga xamante ne nii moo di patriote yi. Dafa mel na patriote yi ñi ngi gën di dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Oustaz Modou Fall, ndax Oustaz Modou Fall day continuer di def ni nga xam ne moom lay def wala di wax li nga xam ne moom lay wax, wala patriote yi duñ ko may. Ah, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy patriote yi fi ñu toll nii ñi ngi dal ci kaw Oustaz Modou Fall bu baax a baax a baax, di xam le ne kii di Oustaz Modou Fall nekk na oustaz boo xamante ne ni dàggasanse rek la nekkee ci li nga xam ni mooy réseaux sociaux yi, ak ku fi wax mu tontu la, ak di jéem a wax yoo xamante ni ak di jaxase. Li mu bëgg nag mooy jaxase géwël yi ak ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. Patriotes yi nag tey dañoo bañ ni duñ ko nangu, ndax li nga xam moom la Oustaz Modou Fall bëgg mooy jaxase leen ak ñi nga xamante ni nii ñoo di géwël yi. Moo tax mu waxee li mu waxee, moom intérêt moo amatul wala mu bëgg a jege ñi nga xam ne mooy régime bu bees bi. Rawatina nag ki nga xamante ne nii tontu na fa, nee na kat ki nga xam ne mooy Oustaz Modou Fall, kii mi muy wax muy El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye si jëm moom moo bëggut a xam ki nga xam ni mooy Oustaz Modou Fall. Mu nekk nag lu doy waar, ndax Oustaz Modou Fall chaque jour bi wax day wax lu wax doo xam da ngay jàpp ni ku am fulla la, mais boo seetee ba seet li nga xam ne moom la Oustaz Modou Fall di wax nekkul doo xam ne du mu gëm la. Oustaz Modou Fall nekk na ni koo xamante ne ni à chaque fois day wax ngir bëgg Sénégalais di ko coow, ndax dafa mel ni coow nag mooy dindal ki nga xam mooy Oustaz Modou Fall. Ginnaaw bi ko nit ñi di coow ak di ko taf, ci lañ gis Oustaz Modou Fall di publier li nga xamante ne lii mooy ay kër yu ngande ak di publier li nga xamante ne lii moo di ay oto. Mu nekk nag loo xamante ni dafa mel ni daal Sénégal faaw nga dugg ci xasante bi pour mën a am xaalis, ndax oustaz yi fi nekk kat di waaraate teg ko ci yoon rek, kenn gisu leen ñi étage wala ñi immeuble yenn immeuble yi. Dafa mel nag système boobu la Oustaz Modou Fall xam ba nekk ci. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ci Sénégal. Sénégal daal mi ngi nii rek, képp koo xam da nga bëgg a bokk ci rang bi da ngay nekk di xas ay gor ak di attaqué ay nit. Mu nekk nag loo xam ni dafa mel nag kii di Oustaz Modou Fall fekk si na ci waa Pastef. Mu nekk nag loo xam ni kan mooy àtte ñi nga xam ñooy Pastefiens yi ak ki nga xam mooy Oustaz Modou Fall, ndax 72 heures yi moom fu mu jaar laa ko ak patriotes yi, ndax fi ñu toll nii patriotes yi dinañ ko dal bu baax a baax ba mu xam ne dal nañ ko. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ci ki nga xam ne mooy Oustaz Modou Fall. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.